Gis nga, da ngay dem ci yenn réew yi, da ngay dem, dañuy am problème ay juristes yu ñu formé, mais ñun dañu am ñaari faculté.
Donc c'est quoi? C'est une mauvaise volonté de l'État ou bien?
Mais problème, en fait, je dirais que en tout cas ñi nga xam ne tey ñoom ñoo war a appliquer décision bi, y a quelque chose qui traîne.
Parce que
Xaw ma nag lan moo tax bëgguñu ko def, mais nañ jàpp que ni loolu également dafay gën a affaiblir li nga xam tey moom mooy la justice. Parce que réforme yooyu, bu ñu ko appliquer, ça va être le bien de tout le monde. Donc bu fekkoon ni sax tey dañu am problème, xam nga déjà magistrat yi lim bi, bu ñu naan la Sénégal, on est pratiquement 15 millions d'habitants, 14 millions, alors que tu as 500 magistrats. Mais loolu xel mënu ko nangu. Moo tax tey boo demee dans les cabinets d'instruction, da ngay gis juge d'instruction yi, ils sont tellement submergés. Da ngay dugg benn cabinet d'instruction, nga gis benn juge nii la ñu tegalee dossiers yi. Te alors yow tey mënuloo génn ci mbedd mi, boo doxee 100 mètres di nga dajanteel ak un maîtrisard en droit. Faculté des sciences juridiques bu Dakar, chaque année mun na la jox plus de 200 maîtrisards, 200 maîtrisards, sans compter UGB, sans compter les centres universitaires. Donc amuñu problème mu ressources humaines. Donc aujourd'hui, il faudrait que tey réforme yi ñu applique ko, qu'on recrute beaucoup plus de magistrats, parce que 15 millions d'habitants, 14 millions, on te parle de 500 magistrats.
alors
Fatou Abdou, Internautes yi ñu ngi laaj lim par rapport ak longue détention yi nga xamee ni wax na ko.
Loolu également c'est.
Ni ngeen yuuxoo ci après ba ñëpp dégg ko, lan mooy taxawaayu Forum du justiciable ci longue détention yooyu?
Waaw, xam nga après moom lañu dégg, mais Yàlla xam na ni loolu aussi, je pense que ni yéen ay journalistes war ngeen ko mën a seede. Question longue détention yàggul, récemment j'en ai fait des ITV fii ci télé bi. Donc loolu moom, soxna Alima, suñu combat la. C'est-à-dire que moo tax may wax léegi, il faudrait que état du Sénégal jàppale ñu ci mbir mi, parce que longue détention dafa metti. Xam la moo tax mu metti? Maanaam nit ki yow dañ lay teg loxo, dañ lay tuuma, ay tuuma rek mooy tegu sa kaw, tuuma lañ la dara. Avant ñuy xam ndax yaa ko def wala defoo ko, ñu téye ci kaso bi pendant 5 ans, 6 ans. Xam nga loolu tamit dafa metti. Nga ñëw ci kanamu attekat bi, ñu atte la, attekat bi daan: "Ah non, yow ndekkee li ñu la doon tuumaal defoo ko." Alors toog nga 5 at yoo xam ne yaa ngi ko perte. Xam nga loolu aussi dafa metti. Loolu je pense que ni.
Beral ngeen après loxo de.
Non, beral luñ ko loxo, parce que bu après lañ gën a dégg li xam nga, bu après peut-être moom lañ dégg, mais Yàlla xam na ni question wu longue détention bi, chaque jour que jëfee mu ça dañ ciy liggéey, parce que ñun jàpp nañ ko ni mooy cause bi nga xam ni moo gën a metti. Nit koo xam ni il est innocent, il est présumé être innocent, nga téye ko pendant 5 at, mu taxaw ci kanamu àttekat bi, nga àtte ko ne ko defoo dara. Loolu aussi je pense que ni dafa
Alors yaa ngi wax mbiru àq ak yelleefi doomu aadama, mais bu ñu ñëwee ci inscription des listes électorales, le vote, xam nga, c'est un droit boo xam ne également dafa bokk ci nit ki dignitéem, parce que ku nekk war nga mën a am sañ-sañu dem voter ji. Am na ci ñoo xam ne dañu am carte d'identité, ñu bindal leen ne peut pas voter, mu nekk loo xam ne ci élection yu ñu weesu la.
Ak non inscrit.
Ak non inscrit. Tey ñu dem ci li nga xam ne mooy révision des listes électorales, mais ñu bari jàpp ne le vote des primo-votants est hypothéqué. Bu fekkee ne dañ lay defaloo tout ce long parcours, dem wuti carte d'identité biométrique, ñëw inscrit sur les listes électorales pour mën a am sésame boobu nga xamante ne moom nga soxla, déjà wuti carte domicile, certificat domicile, certificat de résidence, et puis dem wuti carte d'identité biométrique, dem inscrit sur les listes électorales, tout ce parcours ak un délai de 45 jours. Yéen, ban position ngeen ci am, puisque dégguñu quand même ngeen wax ci par rapport aux autres membres de la société civile?
Waaw, c'est vrai, c'est vrai. Bon, xam nga nag ñun on est un peu spécialisé ci mbirum justice, mbirum ak mbirum prisonnier yeeg et tout ça quoi. Mais li ma ci mën a wax mooy dama lay rappeler les principes. Le droit de vote, c'est un principe constitutionnel. C'est-à-dire suñu constitution moom moo jox sañ-sañ képp koo xam ne tu remplis les critères, am nga âge bi mat, da nga war a voter. Loolu je pense que ni ak yelleef la boo xam ni amul kenn koo xam ni am nga sañ-sañ xañ ko doomu aadama. Waaw, donc je pense que ni ñi nga xam ne tey matal nañ, ils ont rempli les critères, âge bi ñu war a voter am nañ ko, ñooñu je pense que ni état du Sénégal ak ñi nga xam ne tey ñoom lañ jox mbir moomu war nañ def seen kéemtalaay kattan ba xale yooyu ñu mën a exprimer librement.
Mais est-ce que amul ndëgg sërëx? C'est-à-dire que tey le délai de 45 jours nga xamante ne tey 14 jours yi sax bokk ci, puisque ay réclamation la.
Waaw, mais d'habitude nag
Mais ce délai là, est-ce que ndawul, d'autant plus que dans le décret il n'y a pas précision boo xamante ne état waroon na ko ci def pour au moins boo demee di inscrire ci commissariat yi nga mën a jot ci sa carte pour une durée bien précise, bien précise?
xam nga bon, xam nga nag, xam nga mbirum pro xam nga révision bi dafa bokk ci processus bi. Ci processus électoral bi la bokk. Processus bi nag, boo xoolee fi mu démarré, je pense que ni loolu ñi nga xamee ne tey demoon nañ ci dialogue national bi, surtout la commission politique, ñoom je pense que ni le débat a été posé. Moo tax parfois aussi, Fatou Abdou, foofu laay xaw a critiquer un peu ñi nga xam ne tey ñoom ñooy les acteurs politiques, parce que dañuy nekk ci commission bi, ñu am benn processus boo xam ne dañ ko dérouler, ñu ànd ci. Bu ñu génnee nag leneen am, xëy na ñoom ñu am beneen taxawaay. Mais je pense que question yi ngay wax ni, c'est des questions yoo xam ne il fallait Bon, parce que
Mais ànd ci naka? Parce que si le président de la République dit, si le président de la République bu waxee ne leen dem leen ngeen waxtaan, et que bu ngeen d'accordé baax na, su ngeen d'accordul, le dernier mot me revient. Est-ce que foofu il y a un dialogue sincère?
Je pense que ni cinq points.
Est-ce que du piège boo xam ne dañu ko lalal peut-être l'opposition et le pouvoir, c'est le pouvoir qui gagne quand même.
Mais Processus bi boo xoolee, je pense que ni cinq points ñoo ci nekk désaccord, muy question bulletin unique bi ak problème mu ñoom Khalifa Sall ak Karim Wade. Mais je pense que ni pour ce qui concerne le processus, ça a été, en fait, je pense que ni am na benn large consensus. Mais li ma ci mën a wax rek mooy, parce que aussi mbir mi ñun xuusuñu si lu bari, mais li ma ci mën a wax mooy képp koo xam ne en fait tu as rempli les conditions pour prétendre au droit de vote, constitution moom moo la jox sañ-sañ boobu. Donc loolu
Opposition bi amul woon droit pour demander une mesure transitoire bu ñu la déggee, parce que waxtaanee nañu ko ba pare.
Bon, man nag jàpp naa ne lépp loo xam ne dañ ko waxtaanee ci au niveau ci commission bi, commission politique bi, lépp loo xam ne dañ ko fa waxtaanee ba ñu tënk ko, pour man bu ñu génnee dañ ko war a appliquer.
Alors Papa Oustaz Thiamas yi président Babacar di expliquer sànq ba tey, nu ngeen ko gisee?
Waa, xam nga, moom day nit koo xam ni yàgg na topp ak yelleefu doomu aadama. Ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Muy forum des justiciables.
Forum des justiciables, waaw.
Boubacar wala Babacar?
Babacar.
Babacar Ba.
Babacar Ba.
Fatou Abdou mii moo yàq sama tur, moom mooy Boubacar.
Ok, Babacar Ba.
Babacar Ba la.
Man Babacar laa daan dégg.
Waaw, Babacar la.
Ok, mais xam nga li muy wax nii day wax ju am solo, ndax xool ko ci picc rek, picc mënu jël rek dugal ko ci kaaf tëj ko, amul liberté. Léeg-léeg nga dox ba yàgg daje ku yor ay picc, nga woo ko mu ñëw, nga jënd kees gi, bàyyi picc yi nu naaw.
Libéré leen.
Pour libérer leen. Ndagam picc ngay def loolu ak sama doomu adama, su doomu adama dafa fort ci Yàlla.
Dëgg la.
Fekk na ni nag ku def njaaxum war nan la teg ci yoon, ndax nit dafa fort. Soo jiitee am réew, def li la neex, wax li la neex, faagaagal ay nit, toroxal leen, ba Yàlla dogal nga wàcc ca réew ma, ñooña àndandoo def benn bloc, wut seeni avocat ba taxaw ba yoon jàppale yow, yoon am na lu mu wax ci yow. Looloo dal Hissène Habré. Bi mu ñëwee ci réew mi it, ñu atte ko, tëj ko. Bi nu ko attee tëj ko it, ñi nga xam ne ñoom ñoo moomoon mbir mi rafetlu ko. Am nag lu ñu leen war a jox, nu yaakaar ni bu nu ko bàyyee jox-jox boobee dootul ñëwati, ndax nit ku nekkit léeg-léeg nga téye ko point boo xam ni xañ na point bi bu la échappé, li nga bëggoon a am dootoo ko am.
Mooy doon point bu baax bi.
Mooy doon point bu baax bi. Kon loolu moo tax Boubacar mën nañ ñaan njiitu réew mi.
Waaw.
Parce que borom yërmande la, te xam na ni liberté ku ko xañ doomu aadama xañ nga ko léppam. Waaye ndàmpaay yi nga xam ni itam Union africaine ñoom ñoo d'accordoon ni danañ ko jox ñi nga xam ne dañu leen rey, dañoo rey seeni mbokk wala ñu torturer leen, loolu it nañ ko toppatoo jox ko seeni borom.
Jox ko seeni borom.
Bu ko defee jàmm ni ngay.
Maa ngi gis sànq ba tey bi président Babacar di expliquer, yaa ngi koy xool yëpp dafa mel ni dafa xaw a technique. Maa ngi gis yaa ngi koy niir rek.
Waaw, non, xam nga ngay laaj nit dara.
Xam nga Thiam.
Ngay laaj nit dara, wax dëgg Yàlla, mu ànd ak xel mu dal boo xamante ne ni li nga koy laaj ma la ciy tontu. Man bu ma ko gisee muy tontu ci lu mel noonu, sama xol day sedd guy. Mais ci selon que li mu wax lépp, benn mbir rek ma ci ñor. Mooy balaa ngaa jël nit di ko tëj, da nga xam carrément lan la def. Jàpp nit jël tëj ko 5 ati Yàlla, wala jàpp nit tëj ko 10 ans, xool ko ba ci yàgg woo ko ba mu ñëw ci bare bi nga ne ko dafa woon dara. Man pour man loolu, wax dëgg Yàlla, erreur mënta weesu lool. Man pour man bu ne diw kat dafa sàcc ay ginaar, ñoo xam ne dafa sàcc ginaar, ñu tëj ko tëju penu ginaar. Diw kat dafa sàcc ay bool, ñu tëjee ko loolu. Waaye koo xamante ni da laa jiinam mbir, ñu koy topp ci 6 at, 5 ati Yàlla wala 6 ati Yàlla, amuñ ci dara lu leer, lu xëy suba ne la Yàlla banding ne la loolu yow daal defoo dara.
Defoo dara.
Man d'accord ma loolu quoi, man baag man.
Oustaz Diaga, waaw, ñu delluwaat ci rédaction bi.
Babacar.
Dama ko suivre. Waaw, man de bu may sëkk tëkku ci li ma Yàlla jàngal muy Alquran, Yàlla dafa jëkk ne yaa Daawuda, nit lay waxal te Yàlla mooy wax.
Ñun Yàlla te Yàlla kenn la, ndax Yàlla buy liggéey day liggéey, Yàlla buy liggéey da ci boole ak staffam. Ñun Yàlla jox nañu la nomination ministre de la Justice. Attal sa biir kër bala ngaa génn ci mbedd mi. Justice bu jaar ci àdduna nag, ku ne mën ngaa tëdd nelaw ci mbedd te doo am sécurité, kenn du garde, kenn du la garde.
Dëgg la.
Yàlla wax loolu, Yàlla wax daaw da la ko wax. Te ku lu waaye atte dañ la ko attewaat yowmal qiyam. Hissène Habré mag la. Ku jar wormaal la. Islam sax dem na ne boo demee yenn âge sax man nga bañ a woorati sa état santé. Lam def nag fekkuma xaw ma wax dëgg Yàlla. Waaye ni mu nekkoon ci réew mi bañ ko fi nekkoon suturaal ko ba toroxul ko ndax lan ay tubaab ak lu man def nag mook ñooñu la, man xamu ci dara. Loolu man ko ci cadre boobu la.
D'accord.
Waaye ñaareel bi mooy gis naa ñi tëj ci kaso bi ay Sénégalais. Yaa ko wax léegi 5 at 4 at ñu la génnal dem. Mais ñooñu seen àq lan la? Bu ñu bëggee ne kaso bi dootu bëri nit, ah ñi ñuy defar dañ koy xoolaat.
Dëgg la.
Te nag àq baaxut. Aleykum bi sidqi fa inna sidqa ma al birru wal birru yahdi ila jannati. Yàlla nee na dëggu leen ci wax ak jëf. Te réew nag bu yàqu nag moo ci moo xam ne ay ñuuj ak njaaj kenn xamul doon. Salaamaaleykum.
Bu ngoog nañu teel a àtte ay ci ñu dellu Ndeye Dime.
Merci Alima. Boubacar, ñi ngi ci élection yi tey, bu ñu gisee ni mbiri di doxee, est-ce que mën nañu wax ni nous sommes dans les délais, que ni élection locale yi dinañ ko amal ci date bi ñu ko jàpp?
Waaw, xam nga nag man ni may gis nii, man je suis un légaliste. Man li ma gis rek ñu bind ko, man ci loolu laay tënku jusqu'à la preuve du contraire. Man jàpp naa ni dinañ def élection parce que loolu laa gëm.
Est-ce que les conditions sont réunies? Parce que am na yu bees yu ci bokk, muy par exemple découpage administratif bi.
Waaw, c'est vrai, xam nga tey mun nga ni am na yu bees yu si am, pandémie bi, mbas mi et tout ça, mais bon man dama jàpp que ni.